أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواسع الوهاب الذي خلق كل شيء مالك الأرباب وأنعم كل ما يشاء نور الألباب وأنزلنا الحق أفضل الكتاب وأرسل الهدى رحمة سيدنا محمد المجاب والسلام عليه وعلى آله مع الأصحاب ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجواب. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum jullit Ngañ Mbuub moo leen di nuyu, di leen ziyaara. Ginnaaw bu nu santee Yàlla, julli ci sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa, di ñaan sunu Boroom defal ñépp jàmm. Tey nag sunu waxtaanu tey dañ koy jëmi rekk ci tànn kenn ci mag ñi toppoon Seexul Xaddiim, di jàmbaari yoon wi, tey di ku ñépp xam, muy Maam Seex Isaa Jenn, boroom Njenne ak Lagan. Waxtaan wi nag ñu fas ko yéene yaatal kem sunu xam, donte xam ko yombul, maanaam li ñu am dimbal ci xam ko ci moom, ci jàppale njabootam ak boroom xam-xam yi gëstu ci yoon wi. Ndax inda zikri saalihiin tanzilu rahma. Damay wax ni waxtaane mag ñi ak seeni jaar-jaar dafay lu war, xeeñtu seeni jikko ak roy ci, ngir àdduna ñaar yi rekk a fi ne, muy roy ak romb. Boo gisee lu baax royal, lu bon rombal te daw. Ak it dundal luñ fi bàyyi, looloot lu war la, ndax ñoom mag ñi toppoon sëriñ bi ñoo fi wutu saxaaba yi, ngir seeni jikko lañ yoroon. Sëriñ bi daane leen wax naan dee leen roy saxaaba yi ngir ñooy seen baay ci diine. Moo tax menn mag moo ci waxtaane mel na ni moroomam ngay waxtaane, ndax ñoo bokk kenn ku leen duy, muy Seexul Xaddim. Ñu nekkoon ñu bëggante, wëllërante, nawlonte, daan jëflante bu baax ca na mu gën a rafete. Kenn ku nekk ci ñoom li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom. Kon Yàlla na nu Yàlla gën a mën a may ñuy gën a mën a roy ci seen melokaan ak di xeeñtu seenu yoon ngir jaar ca. Maam Seex Isaa Jenn nag waxtaane ko mënta ñàkk. Ñu njëkkee cosaanam akum njàngam ak jébbaloom ci borom Tuubaa. Nu waxtaane it seex yi mu seexal ak àll yi mu gor ak i daaraam ak ay jagleem ci borom Tuubaa, barkeelu lenn ci ay jikkoom ak i waxtaanam, waxtaane it digganteem ak seexi Sëriñ Tuubaa yi ak lenn ci ay tagg ak i way yuñ ko way ngir ay jikkoom akum mbaaxam ak pëstéefam diggam ak ku tedd ki, ak leeral ci tënk diggam ak doomi Sëriñ Tuubaa yi, xamit lenn ci ay fanam yu mujj ak ñan ñooy njabootam gu góor ak gu jigéen ak seeni waajur. Maam Seex Isaa Jenn mi ngi cosaanoo Tàggaar ca Kajoor, dëkk bu ñuy wax Cëli Jenn. Waajuram wu góor mi ngi tudd Maam Mor Baraan Jenn. Yàlla dogal mu nekkoon jàmbaar di boroom xam-xam bu siiw ci tundu Kajoor, di doomi soxna ragal Yàlla, dadaa jàngale yi alxuraanul karim. Moom Maam Seex Isaa Jenn waajuram bu jigéen tudd soxna Mariama Jóob, ñu gën koo xam ci soxna Aram Njaay Jóob, doon soxna su tànneef, soxna su baax, yiw, ragal Yàlla. Moom nag mi ngi cosaanoo fu nuy wax Cey Jóob. Baayam it di Sëriñ Mor Baraan Jenn am benn bis Ceddo yi lëjal ko lool cim fo, di tëgg rekk ak a sabaru, di fecc, sonal ko lool. Waaye moom bi mu demee ba mënatu koo dékku ngir alxuraan akum po daa àndul, ca la gàddaay xeddi ay néegam moo ki dongaam dem dëkk bu ñuy wax Njarga Sàll. Boroom dëkk ba mi ngi tuddoon Dee Calaw Sàll. Ñu jox ko foofa ca xibla dëkk ba ca wetu daqaar ga, mu tudde ko Njennerat. Mu toog fa di fa jàngale alxuraanul karim. Foofa it fa la sax moo ki dongaam akum njabootam ba sun boroom moom ko fa, ñu rob ko fa moom Maam Mor Baraan Jenn. Yàlla na ko Yàlla yërëm. At mu ne Yàlla dogal ay sëtam ak i soppeem danañ fa dajaloo ngir ñaanal ko. Kon nga xam ni pas-pas ak dogu ak xam li nga bëgg, dox jëm ca, lépp lu la koy yàqal nga xam ko, moytu ko, farata la ci ku bëgg a dem. Ngir li Maam Mor Baraan Jenn def firnde la ci, ngir bi mu mënta dékku fowum ceddo yi ak sabar yi, daa di dem fu mu ko dul dégge, wéyal ab liggéeyam ba sun boroom ak seen dogalam. Lii nag xanaa mooy waman yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraaxaman kasiran wa saatan. Waaye nag nan maase xam ni maam Seex Issa Diène, woy juróom bii di Sëriñ Moor Baraan Jenn, teeloon naa xam ay mbiram lu jiitu muy dikk ci àdduna. Ngir moom mii di way juróom, bi mu demee ba samp kër, dafa bàyyi këram wan ko gannaaw, génn gàddaay ngir jàngi benn téere boo xam ni ku ñuy wax Sëriñ Ahmadu Racine ñaan ci dëkk bu ñuy wax ñun ca sowwu tàggaar. Yàlla dogal moom rekk moo ko fa mën a jàngale. Moom nag Sëriñ Ahmadu Racine wàlliyu kaamil la woon. Maam Mor Baraan dem fa ngir jàngi téere ba, waaye déglul la fa xew. Ba mu jàngee téere ba ba noppi war a dellu këram, daa di laaj Sëriñ Ahmadu Racine wérdu tiijaan wam yoroon. Mu ni ko jàppal ci wérdi wi nga yor rekk. Booba mi ngi yor wérdu xaadir. Mu daal di koy waxit lu tax joxu ko werd wa, muy werdu tiijaan woowu mu yoroon. Wax ko it mbirum doomam jooju ganeegul àddina di maam Seex Issa Diène. Sëriñ Ahmadu Racine dani ko yow dey am nga soxna soo gërëm, soo bàyyi sa kër, waaye nag daa tollu ab diggante. La mu àndal jigéen la, waaye bu juddoo na nga xam ni ka cay toppaat góor lay doon. Bu ganee àddina na nga ko tudde yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Te sa doom jooju bu màggee boroom jamono lay taseel, dana ko wuy ji te kenn du ko fa ëppale. Man mii nag di Ahmadu Racine, bu ma fi fekkoon dinaa ko wuy ji, waaye nag day fekk mu wuy ji sunu borom. Yemul ci wax ji, waaye daa yëkkati ak ñaan jox ko, ni ko bu jàngee ba wattu nanga ko jox ñaan gii. Moo tax may wax ni Yàlla waxul kenn dara, njuumte gënu koo mag. Neel waxuma dara rekk, waaye am na ko mu waxal. Ñépp a yemit, bariwaana ku ko wax njool maa la neexul, waaye bu ñépp yemoon am ñu gedd seen cër. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate wax ni lu nit rëy rëyu cër du yóbbaale kat cërub nit, cërub nit ku bëggit ba fa. Kon nangu dogal am na solo lool, waaye wolof nee na teel a nangu dana yombali duma. Lii lépp li nga ciy xame mooy Ahmadu Racine ab cëram, jëf ji ak wax ji leeral na ko. Maam Cheikh Issa Diène nag mi ngi gane àddina 1864. Baayam di Sëriñ Ibrahima Jenn, gën a siiwee ci Mor Baraan Jenn, ci la daa di def li ko Ahmadu Racine waxoon, daal di koy tudd, tudde ko yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Wax nañu ni sax bi mu ganee àddina ba bisub tudd ba jotee, bi tur wi jibee, ay bokkam yépp Xaw nañoo amul jaaxle ngir li ko tudde yonent Yàlla Isaa. Kon nga xam ni aw turam moom Seex Issa Diène bett na ay bokkam, waaye fekk na woy juróom wu góor moom xam na li xew. Junju nag doy na boroom xel. Woy juróom wu góor moo ko dalal jàng, waaye maam Seex Issa Diène bi mu demee ba xam ni àlluwaam du àggee ci kanamu baayam, mu def pas-pas ak yitte ju mat sëkk, laxas dem dëkk bu ñuy wax Xandiraan, wéyal pas-pasam bam amoon ca kanamu way juróom, booleeg muñ ak xam li mu bëgg, muy jànge foofa ba àlluwaam àgg, mu dem jàngi xam-xam ba géeju ci mbooleem fànni xam-xam yi, nga xam ni mbooleem lu doomi soxna war a xam, xam na ko. Mu dóoru dil si kër baayam di Sëriñ Ibrahima Jenn. Maam Seex Issa Diène nekkoon jëmm ju bëggoon alxuraanul karim, fonk ko lool ba fonkaali képp ku mu xam ni sëg bëgg alxuraan la. Lu man ci yow ci xeeti teraanga dana la ko defal ngir jëmmi alxuraan. Liy firnde ci loolu mooy daana jël ay kaang sancal leen ay dëkk, lu war ci ñoom mu def ko, ñu toog fa di jàngale alxuraan. Daana yëkkati doomam ju jigéen may ko ko mokkal alxuraan ba dim kaan, sancal la nga toog, mu yor la, yor dundu daara ja ngir nga am ak dal ba mën a toog jàngale téere bu tedd bii di alxuraanul karim. Ñaar ñii rekk doy nañ ci firnde: Sëriñ Moussa Gueye Kaang ak Sëriñ Abdou Gueye di wéyu juru Sëriñ Souley Gueye bu Njaareem ca kër gu mag, ak ñeneen ñu bari ñu réew mi xam. Yàlla na leen Yàlla fay, defal leen barkeb alxuraanul karim.